Mbokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation, duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, première site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
Aywa, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar loolu mooy Pape Ndoye bu écurie Fass Ndakaaru. Pape Ndoye bu benn tali Grand Dakar, ñaari tali, comme ni ngeen koy waxee, ak Géejawaay. Tey ñu fekk la fii Salle. Pape Ndoye, gëj nga bëre depuis le 1er juin sa diggante ak Thiatou Daouda Fall. Sa morom yëpp ñu ngi bërewaat. Thiatou Daouda Fall am na fi combat ba daan, amaat fi beneen combat, war a bërewaat mois de juillet. Mais boobu ba léegi Pape Ndoye amul combat. Danañ waxtaan ak moom ci lan moo waral amul combat ba léegi nii. Mais balaa ñuy dugg ci yooyu yëpp, Pape Ndoye, dañ lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine Lutte TV, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa Lutte TV bi yëpp. Waaw, di nuyu waa Pro Fitness bi ma fekk nii, Jim Ebo Ahmed Kolot, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa NGB bi bu baax, Grand Dakar Biscuiterie bi ñëpp di leen nuyu bu baax a baax a baax. Nuyu waa Yëmbal Asena bi, Guédiawaye yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant samay ñaari waajur, di sant samay grand Lagos Gris 2 général, xam nga, di sant écurie Fass bi yëpp, am père Tafa Gueye, père Abbas Ndoye, xam nga, suñu papa Kati, ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, waaw.
Ok Pape Ndoye, comme ni ma ko waxee, 1er juin 2024 nga mujjee bëre sa diggante Thiatou Daouda Fall, perte combat boobu. Boobu ba léegi Pape Ndoye amul combat. Ci yow la, comme ni ko yenn mbër yi di waxee, bu ñu jógee ci defar damay defaru ji, ci promoteur yi la wala ci adversaire yi la? Lan moo tax boobu ba léegi Pape Ndoye amul combat?
Waaw, boobu ba tey maa ngi woon samay entraînement, di entraîner ànd ak sama grand Lagros Gris 2, xam nga, comme niñ koy defee rek. Waaw, jóge ci combat boobu, sant ci Yàlla bu baax a baax nag. Waaw, boobu ba tey bon, ñu ngi ma doon wax ay combat, mais xam nga, làmb moom léegi dafa nekk loo xamante ne nii am na combat yoo xamante ne nii daal Pape Ndoye bu ko naree bëre moom, loolu du combat Pape Ndoye. Waaw, léeg-léeg dañ lay proposer ay combat, mais du la gënal. Xam nga, làmb man léegi làmb la dama ko làmb léegi dama ko xamatul quoi. Waaw, làmb léegi dafa jaxasoo. Waaw, dafa jaxasoo trop trop trop.
Dama koo xamagul, maanaam. Dama koo xamatul, da nga koo xamatul ci naka?
Waaw, non, bari na façon. Làmb léegi boo xoolee li muy produire, lu ci ëpp li muy produire, doxalin bi baaxul, defalin bi baaxul. Waaw, parce que violence bi ñuy wax ci làmb, naan làmb violence violence, mi ngi commencé ci doxalin bi. Xam nga, da ngay gis nit jóge kaso ñëw, kaso laa jóge. Bu njëkk da nga naan gis ku jóge kaso sax, soo ñëwee da ngay nëbb ni kaso laa jóge. Mais léegi da ngay ñëw ci làmb, loolu ngay jéem a incarné. Léegi loolu rek violence la. Xam nga, léegi boo deful yooyu, ñu ni doo mbër, xam nga, ñu ni doo waga, doo lii. Loolu amul ci, loolu warul am ci làmb. Làmb sport bu noble la, sport la boo xamante ne nii lépp luñ siy xëcc, xam nga lu mu war a doon, luy defar. Waaw, làmb dafa war di produit loo xamante ne nii day defar ba ku ko dégg wala ku ko gis di nga si ñemee sa doom dugg si wala sa njaboot dugg si. Man làmb ni mu mel nii, bu fekkoon ba ma ciy dugg nii la mel, barke Seydina Mohamed du ma dugg ci làmb. Te nii may toog di wax ak yow nii, bàyyi làmb sax laa gën a jege ko dugg ci làmb, parce que li muy produire léegi baaxul.
Bàyyi làmb laa gën a jege. Yow xale bu ndaw noonu, nan nga mën a gën a jege
parce que xam nga, làmb léegi bëggul jàmbaar, Lamine. Làmb léegi bëggul jàmbaar. Bu njëkk mbër ci yii lañ koy natt: entraîné, teel a tëdd. Yaa may dégg? Ah, gëm sa bopp. Mais léegi làmb ñu ngi koy natt ci bandi, ah, ci wagalaa, ci kaso laa jógee.
Yii nii la ñuy natt ci làmb. Yii nii yow Lamine doo ko gis nit di ko ñoddi ba pare ngay bàyyi sa doom mu suy dugg wala ngay bàyyi sa mbokk mu suy dugg. Xanaa nga bañ cee mën dara rek. Waaw, làmb dafa war di defar mais warul yàq. Waaw, mais léegi nag li muy yàq moo ëpp li muy defar nag. Waaw, parce que léegi signature yeeg lépp loolu ngay gis la ñuy incarné ci biir làmb ji. Ah, da ngay gis sax booy bi def signature naan nañ leen tey job am na. Loolu ci lu mu bokk. Loolu influence la boo xamante ne nii influence bu doy waar la.
Ay kàddu la yoo xam ne daf la déranger ci làmb.
Ay kaddu yoo xam ne waaw, man dafa maa déranger bu baax a baax a baax. Léegi da ngay rus a taxaw fenn sax naan mbër laa. Ndax lan? Mbër yi léegi ni ñuy comporté ak ni ñuy dundee. Mooy milieu bande bi ngay ñoddi, xam nga, salteel bi, xam nga, yoo xamante ne nii daal ñun yaruñu si boog. Ñun man moom loolu man bu fekkee moo des ci làmb moom man bàyyi naa. Barke Seydina Muhammad, bu loolu nekkee loolu moo des ci làmb, mbir ma bande ak salteel ak woote waga, bu dee moo des ci làmb, man Pape Ndoye bàyyi naa.
Léegi dafa am ñoo xamante ne ñoom li tax ñu jàpp ni Pape Ndoye du bëre lenn kese la, mooy dañ ni Pape Ndoye du def, du mobiliser, gars yi duñ ko topp.
Waaw.
Mais lan moo tax ak fi nga dëkk ni mu populaire muy Grand Dakar, fi nga dëkk nii diggante Guédiawaye ak Yëmbal bi, li fi nekk macha Allah ci ay nit, ci ay xale, lan moo tax Pape Ndoye convaincre leen bañ koy topp di def, muy def ay mobilisation yu mag a mag, bu ko defee promoteur bi ko xëccoo?
Waaw.
Lan mooy problème bi exact?
Waaw, non, man Lamine bëri naa 13 combats, xaw ma bëri naa 15, xaw ma 14 combats. Yaa ngi dégg? Nekkul ren laa bëre, nekkul daaw laa bëre, xam nga. Mais samay bëre day soriantoo, samay combat day soriantoo. Tey mën naa bëre ci saison, benn saison mën naa ñëw bi may tegle di daan waa Jàmmagën, benn saison dama cay tegle bëre si ñetti combat. Tey saison mën naa ñëw ma bëre benn yoon, wala saison ñëw doo ci bëre. Xam nga làmb bëggul loolu. Làmb li mu bëgg mooy nag toujours ngay nekk en cours rek, xam nga.
Waaw.
Waaw, làmb loolu la bëgg.
Mbër bëre.
Waaw, mbër bëre. Loolu mooy waral après say supporter sax dañuy mujjee dema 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 dem ba defe ba di yow sax nekkatoo ci. Xam nga, fekk yaa ngi si, mais après day am ay yeneen booy yoo xamante ni dañuy jóg tamit sa ginnaaw. Xam nga affaire yi mbir àdduna noonu la quoi. Mais terewul taxul, xam nga, Pape Ndoye bi bëre li ko war a topp daf koy topp, li war a dem day dem. Mais làmb léegi si boppam moom metti Lamine. Làmb léegi làmb dafa metti, barki Seydina Mohamed. Làmb bu njëkk da ngay ñëw pour ut si, mais léegi da ngay ñëw pour def si làmb.
Waaw, mbër mi waaw.
Mbër mi da ngay ñëw léegi pour def si làmb. Man loolu bu desee ci làmb ma bàyyi, man ñëwuma pour man damaa yorul lu ma def si làmb. Man damay ñëw nekk xale pour ut ci làmb lu ma yóbbu sama kër wala lu ma def ci sama bopp. Mais léegi da ngay ñëw pour taxaw taxawaay produit boo xamante ne yow da ngay taxaw pour ñëw dem uti ñëw def si làmb. Tollu ko ma foofu, aw ma sponsor boobu, aw ma xaalis boobu, amuma moyen boobu. Man làmb moo war a def si man, ñu fay ma may bëre. Mais man aw ma dara lu may dem di ko uti di ñëw naan dama koy def si làmb man. Waaw.
Maanaam su ma la déggee, maanaam dafa am loo xamante ni mbëri léegi loolu lañ jël, mooy jël seen cachet du ko jëndewaat ay bloc,
Ah, léegi liñ jël sa kase dugal ko ci làmb ji, jënde ko ay bolok, wala jël sa xaalis, wala ñu naan la ay diw moo lay jëndal ay bolok ñu doog laa tëgg.
jënd ko ay bloc wala jox ko ay.
Loolu nekkatul làmb. Xam nga, man loolu man su ma ko man loolu du ma ko def. Man nag may fay ma bëri, boo ma mënul fay nga dem seeti keneen ko la mënul loolu. Man nekkuma ci làmb pour neexal kenn, wala nekkuma ci làmb pour tarbiyu ci kenn.
Mais boo ko bëggee jàppoon na kese tamit, est-ce que di nga bëre?
Waaye yow bu bëre rek, bëre kese moo fi nekk, bëre kese moo fi nekk. Yàlla bi may wàccee ci bëre kese la ma wàccee. Bëre kese nekku fi Lamine, bëre kese nekku fi de. Damaa juddu màgg nekk ci samay affaire ba làmb fekk si ma, ma nekk ci làmb. Mais léegi làmb li muy woote ak li muy laaj dafa bari trop. Loolu normalement da nga ko war a teg mbër yi fayee ko ay 100 millions, ay 150 millions, ay 80 millions, ba 20 millions sax tane na, ba 30 millions sax ñooñu mën nañ ko.
Su ma la déggee la Pape Ndoye dafa mel ne nga découragé.
Non, man yàgg na barki alxuraanu karim, parce que léegi làmb li muy laaj dafa bari Lamine, barki Seydina Mohamed. Làmb li muy laaj léegi dafa bari, dafa metti. Waaw, léegi gars yi dundalatuñu làmb de, mais dañoo taxaw pour dund ci kaw mbër yi, pour exploiter mbër yi, pour jàppe mbër yi genre esclave. Te loolu ñun waruñu ko nangu ñun mbër yi. Mooy taxaw da ngay gis ay boy yoo xamante ne man sama am naa sama benn xarit boo xamante ne jarul may tudd turam, bëre na ba pare ñu ni ko dañ lay porter plainte parce que promoteur bi ni ko rek maa war a jox 700 000.
Waaw, moo ko jëloon, moo ko jëloon moo tax.
Moo ko jëloon. Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu nag loolu liggéey bu demee ba nar laa toll foofu jot na nag nga dem seeti leneen quoi. Man moom amul benn, amul dara lu ma jaral loolu moom, wax dëgg yàlla. Bu dee loolu kese moo ci des, Wala ay dunguru wala ay dara.
Mais ndax tamit jaaduwul bu fekkee tey ndam dafa dem ba toll foofu, bu ñu la fayee benn 5 millions wala benn 6 millions wala benn 10 millions, nga yëkkati 2 millions jëndee ko.
Jënd du force.
Ah non, jënd du force, mais tamit am na loo xamante ne da ngay jéem a dimbali promoteur bi rek dëgg, parce que sponsor amul aussi.
Lamine, jënd. Lamb boo xoolee, waaw, xaaral rek Lamine, lamb ci ginnaaw, lamb ci ginnaaw temps Demba Diop, lamb boo ko nataatee dans 12 ans ci ginnaaw, loolu amul woon. Jënd du force. Mbër booy jëflante ak mbër sax, da nga koy fay li nga koy fay ba pare, après moom mu dem buy jënd mu jënd, bu ay supporteram di jënd ba mouvement bi wala dara ñu dem ñu jënd. Mais léegi dañ la koy exiger force, mel ni maanaam boo ko deful rek ni xam nga yooyu boo baaxul quoi. Joueurs yi ñoo ëpp li ñu leen di fay foofu. Làmb dañ lay fay ba pare teg la bët boog. Promoteur yi léegi dañ lay fay ba pare teg la bët. Barki Seydina Mohamed, joueurs yi ay milliards lañ leen di fay, ay millions, ay par heure, par seconde ngay nelaw. Xam nga nga dem vacances, nga nekk sa kër, nga gaañu, nga feebar, dañuy yëkkati ay milliards di leen ko fay. Te pourtant zéro problème. Basket bi noonu, handball bi noonu, leneen ak leneen noonu, ay milliards lañ leen di fay. Làmb nag tuuti lañ lay fay rek teg la bët di la ci bëgg a defloo yoo xamante ne nii. Ñaata yoon ngay gis fii mbër bëre ba bàyyi, Lamine, du yor dërëm? Ah, ñaata yoon ngay gis mbër bëre nga defee ni yor na lu dul jeex, wër na Seydina Mohamed, bu ngeen tasee nga may ko 1000 francs.
Yan adversaire lañ la proposé woon nga bañ?
Non, bari na, mais mooy loolu. Man te ay nekk fii di tudd ay adversaire moom, wax dëgg yàlla man jot boobu laa amul sax. Tudduma kenn, tudduma kenn, benn adversaire tudduma ko. Barki Seydina Mohamed, tudduma benn adversaire.
Ñi la proposé doo tudd kenn?
Du ma ci tudd kenn, soxlawuma ci kenn it.
Ñi la proposé.
Te waxuma ci kenn. Man sama bopp rek laay wax tey ak li ma déranger ci làmb, xam nga, ak jumtuwaay bi nga xamante ne war nañ ko xoolaat ci làmb, ñu gën ko rafetalaat, ñu gën ko caytuwaat, ñu xam ni mbër yi, xam nga, mbër yi duñu ay bu ñu leen jàppee genre esclave wala genre dara. Xam nga, mbër day ut pour yóbbu këram, mais mbër warul jël li nekk këram di ko indi ci làmb. Wala balaa nga koo def nga dema dema dem ba xam ne làmb fay na ma lii, may na ma lii, may na ma lii. Mais yow làmb may la dara, ngay bëgg a jël di miraas sa bopp li nga yor di ko def si làmb. Loolu pour lan? Man du ma ko def de, du ma ko defal kenn, amul kenn ku ma ko jaral, barke alxuraan.
Léegi yow ndax am nga yaakaar ni nga bëri ci saison bi?
Man daal maa ngi entraîné, Lamine. Waaw, man daal maa ngi entraîné, maa ngi ci li ma war a nekk, maa ngi samay doxal.
Mais bëgg nga bëree ci balaa saison bi tëj, parce que des na 3 mois.
Bu ko yàlla dogalee, incha allah. Waaw, bu ko yàlla dogalee rek am problème.
Da ngay dem Parcelle, da ngay dem Pikine, Guédiawaye, fan wala fan?
Mën naa dem Pikine.
Jàmm gën.
Non, mën naa dem Pikine.
Pikine bu faana.
Soq.
Ah, sox Pape Ndoye nag, sox.
Soq.
Sox, est-ce que sa morom?
Soq lu mu def, lan la def si làmb? Lan la def si làmb? Lan Soq fu mu yegg ci làmb wala fu mu turam yegg, seen micro yii ñoo tax ñu mu yegg fa. Amul dara loo xamante ne nii def na ko ci làmb lu extraordinaire wala dara, dara defu ko ci làmb.
Daa prouvé. Ah.
Barki yonente bi, wax rek, wax rek, waaw, 24 heures sur 24 wax. Man loolu dama ko mënul.
Bu indi sa bopp problème.
Non, billaay wallaay taalaay, wax rek, topp micro yi, wax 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 wax. Mooy li waa ji di wax naan léeg-léeg da ngay gëmm ubbi say nopp, maanaam da ngay dégg te doo gis. Moo am ci làmb ji léegi. Am ñoo xamante ne dañuy gis te duñu dégg. Waaw, genre gi nag da ngay dégg rek mais doo gis dara loo xamante ne nii def nañ ko.
Ah, mais sox mu duggee ci làmb ba léegi ñu ku ne yenoon na fi ku ne.
Non, defu fi dara, defu fi dara, wax rek la fi nekkee.
Ah non, yéen def na fi, yenoon na fi ku ne.
Barke alxuraanu karim, wax rek la fi nekkee, wax kese. Képp ku amoon bëggoon commune ku lay waxal wala dara, mën nga koo jël mu lay waxal. Na ñëw ñu bëre.
Eh, bul dugg foofu.
Amul combat, amul combat, awma combat kay, na ñëw ñu bëre, na ñëw ñu neexal ko.
Mais est-ce que dana la bëgg?
Ah, mais loolu problème am la de, mais defu fi dara loo xamante ne ni lu ma war a bañ a la. Def fi dara. Man lamb yow Lamine, lamb man du ma neexal mbër, du ma neexal promoteur, du ma neexal kenn ci làmb, parce que lépp lu nekk ci làmb li sama wërsëg dama koy jël.
Ala kulli haal, waaw.
Ala kulli al, man amul nit ku yàlla bind ci kaw suuf koo xamante ne nii dama lay topp ngir dara. Non, non, yàlla moo ñuy boole ñu ànd si dara, bu ko yàlla jeexalee day jeex. Man dama gëm sama bopp.
Mais est-ce que sox kese nga fi war a tudd comme adversaire?
Déggoo li ma la wax, amul combat, awma combat, te wax la fi nekkee, na wàññi wax ji te mu fexee def ay preuve, na ñëw ñu bëree.
Ab non, def na ay preuve.
Ah, lan la def?
Daan na fi ay champion yu ba.
Non, daan na ay champion, mais ñaata defet la tegle?
Cinq combats xaw ma six combats yoo xamante ne nii heure boo ñëwee doo def dara. Waxoon naa ko ko fi, waxaat naa ko ko. Bii nag mooy dernière wax boo xamante ne nii moom laay wax si moom. Waaw, amatuma dara lu may loo xamante ni dama koy wax si moom.
Sa diggante ak Mama Lamine ba Lamsar?
Bu bëggee na ñëw ñu bëre.
Ngeen maye ko.
Waaw.
Pare nga pour bëre ak moom?
Barke sëñ Touba Mbacke.
Dame Sène.
Déggoo li ma la wax Lamine, lamba laa fi nekkal. Adversaire yooyu yëpp soxlawu ma leen, sox na ñëw ñu bëre.
Ah, kon baax na, nañu yónni yàgg rek mu soq dégg na la.
Waaw.
Promoteur yi aussi dégg nañ la, waa Albura aussi dégg nañ la.
Voilà.
Mansour Ba mu ngi waajal le 3 août diggante Franc Eumeu Sène. Bëgg ngaa bëre foofu?
Man daal maa ngi fi. Maa ngi fi.
Waaw.
Maa ngi samay entraînement, xam nga, maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax, nekk samay ginnaaw grand comme ni ma ko waxee rek. Waaw, wax ji nag képp koo xamante ne.
Gris 2 dégg naa daa bàyyi bëre.
Kan?
Gris 2.
Gris 2, Gris 2 bàyyiwul bëre de, waaye yaakaar naa ne man ak moom léegi ñu gàddaay de.
Ah.
Waaw.
Mais kontaan naa ci yow.
Non, maa la gën a kontaan.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy, waaw, li ma wax ku ko déglu di nga xamante ni vérité la, dëgg la. Xam nga, amul dara loo xamante ne nii, xam nga, lu ma ci excuse la wala loo xamante ne nii lu ma ci reculer la. Waaw, di jéggaluwaat àdduna yëpp, xam nga, di santaat yàlla bu baax a baax a baax, santaat samay ñaari waajur, di ñaanal sama grand Lac Rose, yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax, di ko ñaanal moom it yàlla na ko yàlla may combat bu baax, yàlla may ko ci ndam. Waaw, champion la, dafa bokk si làmb, mbër kaamil la. Waaw, maa ngi koy ñaanal wér bu baax a baax a baax a baax ak gudd fan, xam nga, ak jàmm ak combat bu baax boo xamante ne yàlla da ko ciy may ndam.
Ah.
Waaw, maa ngi koy ñaanal, di sant àdduna yëpp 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 yëpp, di santaat sama yaay ak sama papa bu baax, di sant sama soxna bu baax a baax a baax ak seen waa kër yëpp. Waaw, di sant samay mag yu jigéen yi ñoom lii ko sant suñu waa kër yëpp, soxna Xayta Sekk taalib Alaaji Baara bi, du ma def émission ba mu jeex te santuma la, gërëmuma la. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Mooy comme ni ma ko doon waxee rek, bi nga jàppee ba tey bàyyi woo, xaaroo làmb, xaaroo dara. Waaw, yàlla moo ñu booleeg yow, nga bëgguñu ñu bëgg la, yàlla na la yàlla defal jàmm. Ku bëgg a xam ci sa bopp loo xamul, demal nga seeti soxna Xayta Sekk.
Jërëjëf.
Taalibe Alaaji Baara bi.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet, live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA, bu dee diaspora bi 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs, bu dee loge 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a fegoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, première site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.